Prince kon Boy Lo moo ñëwoon ginnaaw nii. Ndeysaan, mi ngi noonu, li nga xam ne mooy deuxième combat de la soirée ci biir géew bi, war a dox ci diggante ki nga xam ne mooy Boy Lo. Boy Lo moo ñëwoon ginnaaw, waaye ki nga xam ne moom mooy Saliya, waaye ki nga xam ne moom mooy Prince moom lañ jàkkaar lool. Boy Lo ak Prince, ñoom ñaar ñoo nekk noonu ci biir géew bi. Deuxième combat de la soirée. Dinaa la diggante Pikine la ak Yoff. Boy Lo moo jógee fee nga xam ne moom mooy Yoff, Prince jógee fee ci Pikine. Arbitre baa ngi noonu laaj ay siisam ba xam pare nañu. Laaj na ñaari mbër yi ba xam pare nañu. Arbitre bi sifflé na, génn seen diggante. Prince ma ngay reculer, Prince a ngay reculer, waaye Boy Lo ma nga taxaw di ko déglu. Prince, Boy Lo, ñoom ñaar. Prince, Boy Lo, ñoom ñaar ñoo nekk noonu ci biir géew bi. Attention, Prince sànni na, génnaat. Prince, Boy Lo, ñoom ñaar. Attention, Prince daa bëgg a dem wala daw nañ songante ñoom ñaar, dóor dóor, xeex. Ah, dóor mu daanu ba du am, ba dóor mu daanu. Prince daw na sàcc ko. Boy Lo rasu na, Boy Lo rasu na, génn ci. Attention, Prince, Boy Lo. Prince, Boy Lo, jege nañ saako ya ñoom ñaar, jege nañ saako yi. Attention, baaru génn saako ya. Waaw waaw, Prince. Prince génn na saako ya. Boy Lo, waa Prince da ngay jël benn avertissement. Boy Lo, entraîneur bi mu ngi wax ak moom, nee na ko taxawal. Est-ce que Ardo amul? Waaw, Ardo. Ma nga noonu Ardo moom Prince. Mi ngi noonu, jóge na Ardo di ñëwaat moom Prince. Doon xaar arbitre bi sifflé. Arbitre bi sifflé waat na, génn seen diggante Boy Lo ak Prince. Boy Lo, Prince, deuxième combat de la soirée. Deuxième combat de la soirée ñoo nekk noonu ci biir. Gis naa tey Amadia Production moo ñu foo grand combat war a dox ci diggante ki nga xam ne mooy Doki ak Kéba Mbër. Attention, Prince daw na jël ko. Prince, Prince la bëgg a def, takk na ko, am na ngemb. Laa ilaaha illallah, daan na ko jël bu rëy, jël bu amul benn werante. Xale baa ngeen noonu ndeysaan. Prince daan na ko, Prince daan na Boy Lo. Laa ilaaha illallah, entraîneur bi nee na ko dalal, waaye daa bëgg a yëkkati entraîneur ba. Bëri na bëri bi, daan na daan bi moom Prince ma nga noonu ndeysaan.
Jox ma bone bi mbër. Ayca, félicitation.
Aja, kontaan naa, kontaan naa. Ah.
Parce que adversaire bi yaakaaroon nga ni bii yooyu la ba nga bëgg koo jaay doole ci biir.
Non, kii du ma tare ci laamu, kii du man ak moom sax. Kii jaaru gaay la nii rek. Waaw, jaaru gaay la nii rek. Bi mooy sama deuxième combat. Waaw, deuxième combat arène. Waaw, gaynde la, jàmbaara. Liggéey na, am na doole. Waaw, kontaan naa bu baax. Waaw, li ma bëre nag, maa ngi sant sama waa écurie ndax lépp ñoom la. Maa ngi sant Père Ndaw. Waaw, di sant So, di sant sama waa écurie yëpp, di sant Fils Ordi. Waaw, di sant sama gaay, sama mafia bi. Maa leen di sant bu baax a baax, jàpp nañ ci làmb ji. Waaw, di sant waa Pako Lambaay. Waaw. Ah. Ah, gars, na ma jox ay caar doole Faal ñii fi. Ay caar doole Faal joor a bëre grand combat bi tam nu ko jéem a jël saabu ndaw. Saabu ndaw. Nu ko jéem a jël ko. Waaw, na ñëw ñu bëre. Waaw, mën naa ci moom dara kay. Waaw, baax na waaw. Non gars, maa ngi sant leen gërëm, jàpp nañ ci làmb ji. Waaw, rawatina waa Pako Lambaay. Maa ngi sant ku mel ni Ibou Ndiaye, di sant Fallou. Waaw, di sant gars ay Moudou Maka Assane Ndiaye, dañuy sonn ci man. Maa ngi sant ñoom ñëpp di leen gërëm. Jaajëf, waaw.
Ayca, ndeysaan, mi ngi noonu, deuxième combat.